Mandiaye laa tudd. Mandiaye laa tudd, Gendar laa dëkk. Mbëkk mi moom dafa xew temps yi, dafa xew rek. Te jamono bi xëy na xale yi anu xamul la xew foofu rek, mais mbëkk mi daal xew na, xew na moom. Waaw, c'est que problème bi mooy mbëkk mi sens la. Sens la goo xam ne xale yi mën nañu dem, mais ci kaw sens bi nuy dem mooy ku fa sa wërsëg nekk di nga fa liggéey, ku fa sa wërsëg nekkul doo dem. Man mi di wax ak yow def naa fa 9 ans.
Fan?
Espagne def naa fa 9 ans. Maa fa dem 2005, 2013 laa ñibbisi. Aw ma fa wërsëg. Te bu fekkoon jàmbaar ak liggéey moo fay maye, man su may dem di am, ndax man xam naa ne jàmbaar laa te liggéeykat la.
Yow noo demee noonu?
Man gaal laa demee. Maa jëkk tëgg gaal fii si Ndar. Fin 2005. Vendredi matin laa fi jógee, maa ngi àgg vendredi soir. Si laa àgg Espagne. Mais aw ma benn problème. Te ña ma fa yóbbu woon tamit jusqu'à présent ñi ngi dem ak di ñëw. Sama ay xarit ñi ngi foofu, ñi ngi dem ak di ñëw.
Mais nan nga jàngatee temps yi gaal yi ni ñuy amee ay jafe-jafe di teer si di réer si géej géej yooyu?
Non, jafe-jafe bi moom waa Mbuur yi la, mais doomu Ndar du réer. Problème bi li muy bëre yëpp gaalu Mbuur yi la. Doo dégg benn gaal goo xam ni doomu Ndar moo ko amee muy réer wala muy dem di def ay jéye, doo ko gis.
Lu tax?
Jàngin yi ñoo bokkul. Jàngin yi ñoo bokkul te gaal yi il faut que mu am ay responsabilités yoo xam ne ñooy encadré gaal gi pour mu dem, ndax gaal yi day am bandi. Gaal yi la majeure partie ay bandi ñoo siy nekk. Suñu demee ba si yoon wi bu nu sonnee wala nu ragal, dañu lay menacer yow pour nga wàññi gaal gi. Mooy problème mu gaal yi. Xam nga gaal gu àgg ba Maroc.
Ñii àgg nañ ba Maroc.
Àgg nañ ba après passé Maroc dellu si fii. Xam nga ne yooyu ay problème mënoon na teer Nouadhibou wala mu teer
Mais affaire bandi boobu moom mooy daal ñoo xam ne daal ñoo ëpp doole capitaine bi ak encadrement bi. Mais nan lay mbir mi di doxee?
Mbir mi ni muy doxee mooy ngay charge gaal, man bandi laa, ma ñëw fekk gaal yi charge, ma ñëw rek dugg, du ma fay. Ndax dama lay menacer, foog nga nangu ma dugg, ndax boo nanguwul ma dugg police fekk nu fi. Da nga may obligé bàyyi man ma dugg ñu dem.
Bu ñu demee ci yoon bi nag.
Bu ñu demee nag ba ci yoon wi nag, li ma doon yaakaar nekkul, ma menacé la nu wàññi gaal.
Wala dañuy ragal wala?
Dañuy ragal, loolu rek la, problème boobu kese la.
Mais nan lay demee si biir gaal gi ba gaal yi mu am coow, am pëccëxoo ba dellu am, nan lay demee?
Coow li mooy yëpp mooy gaal gu baaxul rek, xam nga.
Non, non, je veux dire.
Waaw.
Ñooñu noonu nan la ñuy def, nan lay demee ci biir gaal gi, coow li, xuloo yeeg yooyu, ñii ni dañuy dem wala duñ dem, expliquer.
Waaw, coow li mooy bandi yi ma lay wax rek, ndax xëy na bandi yi bu ñu demee ba nga xam ne ñoom yaakaar nañ ni léegi li si des deewa si des, dañ lay menacer pour nga wàññi gaal par force, ndax day fekk nu amee arme, dañuy wax ni la da ngay wàññi gaal gi par force te da nga koy wàññi. Waaw, loolu rek la.
Waaw, lu ci pexe boobu?
Lu ciy pexe, ay yow mi moom gaal gi, ki la man moo la wax ni la pour nga obligé wàññi gaal gi, da nga koy wàññi rek dem teer.
Te yooyu day am ci mbëkk mi?
Ah, bu baax a baax a baax, day am ci mbëkk mi. Man bi may dem sama gaal am na ñu doon def noonu, mais yooyu sax am naa samay morom yu si nekk, damay dugg fekk la fa nga toog dóor la, ma lay pes wala ma menacé la nga noppi, ma continue.
Kon su ma déggee bu baax daal, donc affaire bi daal vrai mafia lay nekk ci biir quoi, te dafa am yow capitaine bi ñu lay war a encadrer.
Encadrement moom looy gis si àddina te amul njiit rek baaxul. Te gaal yi dañu dul am njiit. Gaalu Mbuur yi benn amu ci njiit. Problème yi ngay gis yëpp ñàkk njiit la. Su nekkee ay 40 personnes wala 100 personnes, il faut que war na am 10 personnes yoo xam ne ñooy responsabilité gaal gi, te ñooñu dem da nga leen di fay.
Bu yëngu ñu jóg.
Bu yëngu nu jóg dóor la pour yow nga régler noppi. Loo gis rek da ngay noppi yow. Sa yoon nekkul ci. Mbir mi moom mënul arrêté, moom mënul arrêté. Xam nga lu tax mënul arrêté? Mooy tefes yi dañu bëri te yi temps la rek. Xam nga 2006 moo ëppoon clandestin, mais lii dafa xewaat. Te bu fekkee ni tamit nun koy comment dirais-je, booy yi dañ leen bàyyi pour ñu dem. Su nu mënee, su nu amee chance dem, ku dem, ku dem, boo amee chance nga liggéey, boo amul chance nga retourné. Man loolu laa leen digal ah.
Mais gars yi nee na aussi gars yi ñoom ñoo ngi doon dem normalement, mais temps yi moom géej gi ni mu aayee ak ngelaw leeg loolu xëy na moom moo bett capitaine yi.
Non, tempête bi moom chance la rek. Mën na neex tey, neex suba, gannaaw suba mu naqari. Chance la rek. Moom boo amee chance daje ak tempête moom du yàgg 3 jours 2 nga dem. Mais boo dajee ak tempête moom Su fekkee ni doomu Ndar nga, boo dajee ak tempête, am nga nooy négocier ak tempête bi ba àgg. Am na nooy négocier ak tempête bi ba yàgg, soit que nga taxaw ba tempête bi dañ, ndax tempête mënul continuer, soit que ngay daw nànk ba tempête bi jeex nga continuer dem, waaw.
Waaw, kon boog ma ngoog, lan ngay yëy yàbbi si xale yi ak si nguur gi ak si parents yi ak ñëpp, parce que responsabilité ñëpp la ah.
Xale yi na leen bàyyi nu dem, na leen bàyyi nu dem, tenter ci seen sens comme li ñëpp wax. Dëkk bi moo neexul. Man mi am naa 50 ans si géej gi, aw ma si dara. Sama doom du ma ko téye, bu amee yoon dama koy bàyyi mu dem. Man sama doom soo amee du ma ne ko demal, mais bu amee yoon bu demee du ma ne ko déet de. Sama dëgg rek laay wax.